Lan ngeen bëgg ci président Ousmane Sonko? Bàyyi leen jàmbur. Démb ñëw nga fi naan contumace bi dara dañu ci parce que moom constitué prisonnier, mais yéen bëgg leen koo jàpp. Yow ministre de la justice, xam nga fi mu ne, ndax say gaay ñoo dem jëli ji ko ci portable jàmbur. Da ngeen ko bëgg a denc. Xam ngeen lan la li ngeen bëgg ngeen amagut. Provocation yi bari na. Ousmane Sonko suba ak ngoon, Ousmane Sonko def lii, di fen, di teg, di wax lu dul dëgg, di ko sosal. Li ngeen di sos yéen ci seen bopp xam ngeen ne du dëgg. Mais lan la? Yéen yéen a moom Sénégal wala yéen a moom Sénégalais yi? Yéen a ñuy fonto. Da ngeen fee ñëwoon, da ngeen di dem par force. Bàyyi leen jàmbur su ko Sénégalais yi bëggee mu jiite leen. Yéen a ngi en train de barrer la route ci Sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko doon seen président. Te xam ngeen ne ñooy mayoran ci réew mi tey. Secteur bu ngeen dem moo leen fa ëpp ay nit. Sénégalais yi ñoo ko tànn comme président de la République, ba leen ko mu jiite. Dañuy dissoudre parti am. Lan la parti am def ba ngeen bëgg koo dindi? Lan la def ba ngeen jàpp ko? Bu ngeen newoon ci dëgg rek, kaso bi fees na avant ngeen di wax ci parce que patriote yi wala ci Ousmane Sonko, parce que ñi la jël seen camp lañ ëppee te waxu leen leen dara. Gémmiñ bu waxul dëgg waxi fen. Bu leen fonto population bi, addina ngi leen di seetaan. Yàq ngeen deru Sénégalais. Lii lan la? Mais def lu ma neex, golo yi sax mën nañ ko. Ak nite la ñuy jaayante. Ñun li ñuy xëccoo mooy ak nite, gën a doon démocrate, gën a respecté wante, gën a jaar ci yoon. Ku jàdd yoon ñu teg la ca. Mais yéen di sosal nit guddeeg bëccëg, jàpp ko ci kaso bi, bëgg koo sol seeni poson, mu lànk, ngeen génn déclaré dafa grève di feeñ na góorgóorlu. Ismaïla, lan nga bëgg a wax nit ñi? Boo liggéey bu dee nga ne dafa xiif ba dee, bu dee nga jox ko sa poson mu lekk, balaa weer mu dee. Mais arrêtez nous, ñun duñu ay dof. Ba leen jàmbur bi mu dem. Tëj ngeen ko ci këram, faale wu leen, ngeen bëgg ko jàpp ci kaso pour posone ko. Lan la jote xale bu jigéen bi? Xale bu jigéen lan lay def ci këru jàmbur? Violation de domicile moom du loi. Nan la nit di départ di dem nga di ko filmer, mu jël photo téléphone ba nga ne da koo sàcc? Yéen yéenay transformé sàcc wala sàcc mooy sàcc. Sàcc lam doonoon ma ngi ko doon ba léegi. Bàyyi leen Macky Sall mu dem, c'est ça le problème. Lan ngeen bëgg ci réew mi? Ku wax ngeen dugal, ku wax ngeen jàpp ko, jàpp Ousmane Sonko, jàpp ñu ne dugal kaso ba mu fees dell. Ñu ngeen fa téye defuñ dara, di seppi ndànk ndànk, di jël par groupe di dugal ci biir. Yéen yéen moom Sénégal wala Sénégal yi seeni xar lañ? Yéen yéenay nit ñi. Macky Sall, yow yaay kan? Ñi nga jàpp ci kaso bi loolu leen di def. Bàyyi leen Ousmane Sonko mu dem yoonam. Mais yéen yéen a ngi bëgg a dépassé ak nit. Ah, waxuma jom, waxatuma ci jom, mais da ngeen a dootul nit. Li ngeen def yëf yi bàyyi ma la, bàyyi ma yi sax am na loo xam ne rus nañ ko. Mais lii lan la? Nekk nit ci këram, ci njabootam, nga lukkati ko yóbbu ci kaso bi, ne ko li ma la jox ngay lekk. Pour lan? Yow yaa wax démb Ismaïla Madior Fall ne ko ne ci kaso bi dañ lay may ñu indil lay lekk. Mais arrêtez nous. Waxuma la dara, mais dugal gi ñu ko dugal moo dugal yoon. Lan la def? Ana borom 94 milliards yi ngeen boot rogandi di ko tam-tamal di ko bambaane? Ana si fi wax ci lu dëgg bon bi ci dëkk bi ngeen bàyyi leen. Ñiy sàcc fi guddi gi ay criminel la ñu ci dëkk bi, rey nit ñi, di agressé nit ñi, waxu leen ci dara, seen yoon newut ci loolu. Kaso yaa ngi fa del, jéemu leen ak nit ñi. Am nañu fa def 5 at, ngeen dëkk fi bëgg ñëw. Lii mooy animosité, c'est ça l'animosité. Waxatuñ waxi gor ak doon jullit ak am ak li yëfi bàyyi ma la. Li ngeen di def yëfi bàyyi ma la, duñ ay bàyyi ma nag. Sénégal, nous sommes pas des animaux. Ñi ngeen jàpp duñ ay animaux, ñi ngeen ndog duñ ay animaux. Li ngeen bëgg du sotti. Du leen Yàlla, du leen yonent bi. Da ngeen fiy jaar jàll far force, neex naqari da ngeen dem. Mais demee leen demin bu rafet, nekk leen ay nit. Mais c'est quoi? Da ngeen a sàcc, bàyyi leen ñu àtt leen, jàpp leen. Bu ngeen sàcc, ñëw leen ñu àtt leen, ba leen ngeen dem. Xanaa gëmu leen si yéen seen bopp. Yàq parti jàmbur, yàq kër jàmbur, boole ko Mame Mbaye Niang, boole ko Adji Sarr. Bu paree nga ne téléphone, bu subaa nga ne nangam, dugal ci kaso bi, dañ ko yóbbu sax, dañ ko vanti. Mais merde vous! Ngeen ay bàyyi ma ngeen, du leen ay nit, bàyyi ma ngeen. Yéen tubaab bi leen andi démocratie melul nii. Yéen ngeen jëri foofu ku ne naan tubaab bi la ñuy roy, te du ngeen loon roy ci dëgg. Ay fen nit mën na ci dund, ay nappaate, ay kuukalaate, ay pel doole. Mais loolu la rab yi nee ci àll bi. Gaynde ni muy def ba lekk ci doole la ko teg. Su dee ay rab ngeen, ngeen ñaax boog mbaa ngeen sab. Mais merde waay.